Tamit.
Pare nga?
Waaw, pare naa de, yow de laay déglu.
Man xamoon naa ne di nga jéggalu, ndaxte yéen à chaque fois ci erreur rek ngeen di dox. Gis nga nit boo dee ànd ak moom, fekk joxoo ko confiance rek, seen diggante du sotti.
Dama am tuuti rek werante ak Aïda. Mbiri jamono rek, xam naa ñu doon waxtaan indi réeroo tuuti, waaye xam naa dañoo déggantewul rek, moom moo ko waral.
Ah, man de yaag Ayda xaw ma lu leen war a juumloo noonu.
Firange la, wóor na Yàlla. Firange la de.
Bu baax li ma ko wax.
Ah, ba waxu ko benn wax joo xam ne rek ju tegginewul la.
Déedéet, yow yaay yaa ma yar, xam nga sama jikko bu baax.
Ah, nit de day am yar. Nit day mën naa jàkkaarloog doomu aadama wax ko lu dëgg te saaga du jib, benn wax ju ñaaw du jib. Man de bëgguma ko ñàkk kersa.
Yaay, namoon naa la nag.
Ay yow, maa la raw.
Billaay, namoon naa la.
Ah, yow moom dem Thiès rek toog, ah, dooma sax xalaat.
Ah mère, bu wax moo la xalaat, man maa lay xalaat de.
Loolu laa ko mën a jàppee di.
Billaay mère, maa ngi lay xalaat, activité yi la rek ak liggéey bi rek.
Su ma tëddee du ma nelaw, naan man sama caat mi ci lu mu nekk.
Billaay, maa ngi
di xalaat suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ah, léeg-léeg lekk sax duma ko mën ndax bëgg laa gis te aw ma jotu ñoo xool fi nga ni nga toogee.
Yaay, loolu yëpp du dara, liggéey bi rek moo ma jàpp, liggéey bi moo ma tënk rek. Xam nga Thiès fa ay fiens yi, business yi, dugg na fii, génn na fii, yooyu moo may xaw a tënk. Dinaay bëgg a ñëw de, waaye jot bi moo ma ko dul may. Jot bi moo ma ko dul may rek, mais xam nga ne su ma sañoon yow bés bu Yàlla sax maa ngi fii toog sa wet nag.
Loolu de moom dëgg la moom.
Man yéen laa am.
Loolu moom dëgg la.
Yéen laa am, yéen laa.
Ko ci doon gone de du tee wuti jom.
Waaw, loolu la.
Xam naa ni moom liggéey bee la tënk rek.
Loolu la rek.
Looloo tax nga di ma xaw a fàtte.
Non, du ma la fàtte sax.
Boo ma woowee ne ma bu guddee dinaa la woowaat, du ma nelaw nag ba bët set. Lu ne kundung ma ne sama caat maa ngi may woo, noonu laa koy jàppoo ba nelaw.
Billaay yaay, xam nga ne foofu daan duñ teel a tëdd, dama naan dama lay woowaat guddi, su ma yëkkatee sama téléphone di la woo day fekk minuit passé na, may xam ne nelaw ngeen bu yàgg. Xam nga activité yi foofu doo nelaw lu bëri, yëggu yeeg wàcc yeeg yooyu kese la, mais taxul ma fàtte leen.
Waaye léeg-léeg nag da ngay jël benn jot teg ko fële na jot bi kat sama waa këram ñoo ko moom tey jii.
Taxul ma fàtte leen de.
Waaye yéen xale yu góor yi la Yàlla xam doy na, bu ngeen demee topp àdduna rek, wóor na mu ne sax yow mi sas ndaw moo la fa téye. Li tax ni nga fàtte ma, ah.
Mais xam nga ne yow du ma la mës a fàtte.
Ah, man daf ñu jaaxle.
Te xam nga ne liñ ma yaree ba léegi mi ngi ci man.
Ah, man daal maa ngi bëgg a jaaxal.
Dem taax Taxumaa soppeeku. Waaw, maanaam du li ngeen gis sama jëmm rek, maanaam moo nekk ci man. Waaw, maanaam xale laa, waaye teewul xam naa àdduna.
Wax nga dëgg de, doon gone de du tee am jom.
Xam naa àdduna bu baax. Waaw, ndax yar nga ma fa nga ma war a yoree. Sama baay it yar na ma fa ma war a yoree. Fu ma mënti dem tamit dinaa xam fi may teg sama tànk. Waaw, bien vrai que maanaam liggéey beeg activité yi ñoo may xaw a téere, mais su ma sañoon xam ne maa ngi fii toog sa wet. Xam nga yow yaay sama xarit.
Loolu de dëgg la moom.
Ah, yaay sama xarit yow.
Sagam am nga xalaat bu rafet boobu. te mu nekk sa xel.
Ah, yow yaay sama yaay.
Ah, alhamdulilah.
Yaay sama yaay. Yow suñu waxtaanee rek dañuy jubóo.
Mi ngi noonu de, man daal moom Li tax kenn du bëgg sa doom wan la ginnaaw.
Suñu waxtaanee rek dañuy jubóo. Waaw, dëgg la.
Rawatina réewu taax yi. Ay Cees ak i Ndakaaru fu ne. Gis nga gone gu fa xas ba dem, ba am fa 2 weer ñett ba xaw a gindeeku kay, daal di soppeeku. Xam nga ne moos colin bii ngay sol nii ba nga fiy jógee daanoo woon defee nii.
Ah mais xam nga lii du mais lii du dara, lii du dara, lii du dara.
Moom daanoo ko woon Xam nga ne xale yi lii la ñuy wër, lii da la ñuy wër.
Ah mais nag sa caat daa jantal nag.
Waaw, loolu moom macha Allah.
Sa caat daa jantal nag, sa caat daa jantal nag.
xam naa ko. Moom kay moom macha Allah.
Waaw Omar, kon yaa ngi fii di waxtaan ak mère.
Waaw, xam nga rek man mère bi dañuy namante.
Yaay, kii fii lay ne di la sonal
Waaw, yow tamit nag damaa namoon sama caat mi yow tamit nag.
Waaw, waaye yooyu
xam nga ne kii dafa yàgg Cees boobu ba léegi maa
Waaw bàyyi ñu namante ko mère bi nga Waaye ban tool?
Waaw, léegi ñëw ñu dem tool. Mère kii bàyyi ko mu ñëw.
Man ragaluma dem ci tool yi de.
Di nooyal rek, xanaa gisoo ko.
Waaw, léegi nag comme Waaye comme day doog a ñëw.
day nooyal rek.
Non, nooyalu ma sax de.
Ñëw ñu dem.
Non mais dinaa ñëw. Daa am lu may finir rek mère bi nii rek.
Ah.
Mais maa ngi lay fekk tool ba léegi.
Waaw, garaawul léegi, waaye dinaa la xaar de.
Non, maa ngi ñëw.
Moom dina la fekk.
Maa lay fekk tool ba léegi.
Ñëw léegi nii incha Allah.
Amul Birame yow léegi léegi.
Moom de dina la yóbbu tool nii rek.
Waaw, mais c'est normal, xam il faut ma dem si tool yi nag.
Tool yi ni mu tàngee nii.
Non mais garaawul, garaawul, garaawul.
Mooy yow xoolal, bu ma ko naan kat demal tool, damaa bëgg dalal xelam dong.
Dëgg la.
Waaye bu ma sañoon sama wet gi ngay toog ñuy waxtaan. Moo tax ma naan dem tool, moom moo tàmm tool yi.
Moo tàmm tool yi, billaay.
Yow daal dee ko naxee noonu rek, bu la nee nañ dem tool, nga ne ko waaw, maa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw, waaw.
Ko defee nag nga uufu fii. Ñuy waxtaan di nammantiku.
Waaw.
Bu xaaree ba sonn gisu la.
Namoon naa la trop, billaay.
Bu ñëwee nii man ko da ngeen a juwaloo, yaa ngi noonu ca yoon bay ñëw.
Yow daal, yow natt bi démb damaa dem nattal la, te fan yëpp maa ngi lay nattal. Ah, jongo ma baax na.
Man dama lay fay.
May nattal rek te doo fay.
Yow xam nga ne su ndax ma lay fay, yow soo ma nattalee tamit dama lay fay. Yow xam nga loolu bu baax nag.
Kañ nga may fay? Kañ nga may fay? Chaque jour dama lay fay. Kañ nga may fay?
Daa dëgër. Yow xam nga loolu sax yow.
Démb maa dem natt ba nday mare, nday mare, ma ne xaaral am nattal ko. Am naa mos, xam naa sa jikko da ngaa taxe maa ngi woy.
Loolu la de moom, waaye amul problème. Yow maa ngi yow ñoo far.
Démb waaye bu ma demee nag ginaar woon na ma de. Nee na ma nag ginaar yi ñor, damay fanaan si.
Envoyé na ma vocal ne day ñëw fanaan si, waaye man ay waxam moom dawuma ci dara. Ndax gis nga li ñu ma defoon.
Waaw, yow kii na la envoyé vocal te doo ko gëm.
Yow kon dañ ko xaar, dina ñëw.
Day ñëw. Damay xaar tuuti ma jóg, day ñëw.
Kon ma gis
Demal nga solu, def sa tubéy bu baax ak sa bëri. Foo ne?
Waaw, ma jóg rek.
Ah.
Ana yaay, am na lu ma bëggoon ñu waxtaan sax. Waaw, parce que fan yii passé demoon naa seet si association handicapé yi ngi nekk Thiès. Waaw, ba demoon ba am lu ma waxtaan ak ñoom. Waaw, xamal leen daal suñu dëkk bii di Kër Modou Ndiaye, am na ay handicapé yu fi nekk. Te am nañ ay jafe-jafe. Te war nañ leen mën a taxaw. Xam nga léegi ñoom ñu xamal ma ni carrément dinañ ñëw ci dëkk bi xool handicapé yi fi nekk naka la ñu toogee ak lan mooy seen i jafe-jafe pour mën leen dimbali, boole leen ak ay ONG pour ñu mën a saafara ñi nga xamante ne mooy seen i soxla.
Ah, mu yow doom def nga loolu lépp.
Waaw, mais yaay, loolu moo ma war.
Tey laa gën a bëgg si yow.
Yaay, loolu moo ma war.
Kon kat yow mi kat sa yàggum réew taax mi ndekete am na njariñ.
Yaay, lu ma war rek laa def.
Man nga xamante ne gis nga ma nii.
Dëgg la.
Man laago bi ba may gone ba léegi maa ngi ànd ak moom.
Dëgg la.
Gis nga ba ma cay toll.
Dëgg la.
Fu ne laa daan dugg ndax damaa jiite woon ay association. Ngir ñu mën a jàppale handicapé yi bu baax a baax. Rawatina nag fii ci kër Modou Ndiaye.
Dëgg la.
Ndax handicapé yi fi nekk, ñoom ñëpp dañoo soxla ay ndimbal.
Dëgg la.
Amoon naa ci nag moom ndomba tànk bu rëy rëy rëy. Waaye dangay dem ba jëm mag, yu bëri dootoo ko mën a topp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ah, gis nga nag maa doon foofu nag de.
Loolu laa xam nag.
Ah, Doon nga ma moom.
xam nga yow yaay sama yaay. Waaw, loolu laa xam nag.
Man ne lii la ñuy wax ndonoo foor.
Ah yaay, yàgg réewum taax taxuma fàtte sama dëkk de.
Wax nga dëgg.
Man lu ma am foofu fii laa koy
Yow daal fi nekk nii loolu nga fa jëlee lépp.
Dëgg la.
Ah, Yàlla na jëm kanam, ñoom daal moom. Na nga ca gën a jàpp, gën leen a taxaw.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, nu mu demee nii, xanaa namoo leen ma?
Ah, bañ a nam.
Yow booy ñëw doo tàggu, sooy dem doo tàggu. Xanaa nga jël sa téléphone sax woo ma, soo ma vocalee dinaa ko gis, boo ma envoyé message dinaa ko gis. Xanaa nga def noonu sax ma xam ne yaa ngi ñëw.
Non, bul wax loolu nag madame nag yow it. Xoolal gars yi Saint-Louis lañ doon dem, ñu ñëw ba Thiès, man il faut que ma jaar fi ndax dama laa nam. Yaa ngi dégg, gis nga mission yi mooy loolu. D'ailleurs fajar dama war a dem.
Ah, kon encore da ngay demaat. Waaw, baax na.
Mais mission yi rek.
Nafi, maa ngi dem sangu ji.
Dama sangu tey.
Waaw. Na nga jàpp ne man sa nawle laa.
Waaw. Waaw Nafi, kii ni ma kii nii la may teeloo. Man maa ngi ko namm ba pare mu ñëw may tegal yoo kenn xamul. Kii moom lu ko dal?
Eh, Petit Bass nag tey moom moom lay faral. Petit Bass nag xoolal yow it nag dikk salaamaaleykum, maaleykum salaam, nuyoo gul la nga ni ko damay fanaan bu fajaree ma dem. Loolu fan nga ko teg?
Waaw, mais liggéey bee ko laaj rek.
Ah, Petit Bass nag kii nag xale bu tuuti la.
Man bis bu ma waree toog dinaa toog.
Ba léegi yow da ngay fanaan tey, bu fajaree nga daal dem sa yoon.
Mais bu dul woon liggéey bi loolu du ma ko def.
Ah, ma ne Petit Bass tey d'accord ma de, tey moom duma d'accord moom. Yaa ngi nii sa doom yaa ngi nii miinul xam la ay nijaay la xam kër maamam. Instant yi ma nga kër maamam.
Ah, te ni ma ko namee nag.
Ah, mais ñaan congé.
Booy déplacé
nga ñaan congé nag nga ñëw nag sa doom xam la. Su ko defee yaayam it miin la. Petit Bass yow da ngay xam ne kii yow it dalaa bëgg ci xale la.
Mais ñaanal ma rek dinaa am congé.
Yow benn guddi boo xam ne noonu doon bu fajaree nga daan dem sa yoon.
Xam nga ni loolu neexuma.
Ah waa baax na.
Neexuma.
Man tey moom lay faral de, wax dëgg Yàlla tey moom moo nekk ci dëkk moo nekk ci yoon daal tey.
Léegi daal xam nga ni ñuy def. Fi mu toll nii damaa sonn, damay bàyyi ma dem ci douche ba sangu, xam nga féex après ma.
Ñu daal dama sangu fekk ko ca douche ba.
Bu ko fekk sa douche ba, fekk sa douche ba.
Fekk ko ca douche ba rek jubóo daal di am, dalaa namm kase.
Yow loolu nga xam.
Soo demee rek jubóo am, man xam naa ne
damaa soxor de, man damay siisu de.
Maîtrise naa ne yéen ñaar.
Waaw, baax na Maa ngi ñëw.
du yàgg, maa la wax loolu de. Waaw, ok, ci kanam incha Allah.
Ça va soxna si?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Naka tey?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Foo dëkk fii ci dëkk bi?
Waaw.
Pourtant man xàmmee ma la fii.
Man nag xàmmee naa la.
Ah bon?
Tuddoo Omar?
Waaw, Omar laa tudd kay. Ah mais gagné nga ma. Mais yow noo tudd?
Man Aïda laa tudd.
Ah, Aïda nga tudd?
Waaw.
Ah ok.
Frère Bécaye.
Ah. Way dëgg la. Waaye Bécaye rek ñëpp ko xam. Xam nga Bécaye moom mooy borom dëkk bi.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Mais sinon tranquille.
Waaw, ça va.
Musuma xam ne kon Modou am na jamono bu mel nii.
Merci.
Ah.
Bàyyil tooñ.
Ah mais t'es très belle. Ah mais da ngaa rafet.
Macha Allah.
Est-ce que mës nañ la ko wax?
Waaw.
Ah.
Wax nañ ma ko.
Ah man de bi ma dajee yow instant yi daa am lu fort lu ma yëg sama yaram instant bii nii. Ah.
Ah, mu ngi noonu nag.
Non, mosuma xam ne kon tàkkusaanu ma kër Modou Ndiaye nii la neexee, mais loolu mosuma ko xam.
Ah bon?
Ah.
Dëgg la.
Ah wax dëgg Yàlla loolu moom mosuma ko xam. Mais sinon.
Ça va.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm ba.
Ah.
Waaw.
Ah mais kontaan naa ci yow de.
Maa ngi dem.
Ah déet waay soxna man doyul ma ci yow de. Waaw kon de xam naa ne daañu gisee waat incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Ok, nekk ci jàmm. Mais Aïda mool nga.
Waa sama góor. Ça va bien. Maa ngi si jàmm. Ndeye Marème moo ma yóbbante woon. Ah nee na tey day dem kër yaayam, yaayam moo ko woo léegi. Man nee naa sax Yàlla nay jàmm. Ah non non, c'est que xam naa yaayam daf ko woo téléphone urgent. Moom dafa dem nii léegi ci xam naa day fanaan de. Waaw, day fanaan daal. Man daal sama sañoon nga bàyyi ba samedi bi dellusiwaat wala nga bàyyi ba ginnaaw suba. Te après moom bu dikkee naa ko wax mu woo la. Mais tey moom vraiment man kay xamoon naa ni programme nga moom vraiment, mais mooy loolu billaay maman moom ko woo léegi yaa ma gën a xam. Waaw, ok, d'accord. Ok sama góor, merci beaucoup, bye. Man de ma yóbbee lu nekk, astafurlah lii.
Aïda, kay.
Yaa boy. Waa jàmm la.
Jàmm rek la, dañuy waxtaan rek, ma laa boobu pour waxtaan. Man kat damaa toog ba ci yàgg ma ne Aïda mii kat sëy jot na ci moom. Sëy jot na de.
Jot na kay.
Ah, sëy jot na moom. Man daal su ma sañoon ah nga waxtaan ak Bécaye mi ñu may la ko.
Yaay.
Bécaye, ah man de maa la woolu woon tey pour mën a def ak yow benn waxtaan bu ndaw rek, ndax xam nga ne jël soxna jot na ci yow.
Dëgg la kay yaay.
Fi mu ne nii ah jël soxna moom jot na, ndax gis nga ma nii, man maa ngi ni ab laago laa. Gis nga la ma mënoon ba may gone ba léegi, li ci ëpp léegi dafa wàññeeku, ndax saa yu may gën di jëm mag di gën a tële. Boobu ba léegi dégguma fenn foo waxtaanee mbiru soxna. Te kat Aïda mee ngay nekkal, gis naa ne xale bu am yar la, xale bu am sutura la, xale bu baax, bëgg la te am man miit sama yërmande. Ndax Aïda duma dajeeg moom mukk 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 te néew ma yaay, lu ma yor Aïda ma koy téyel. Xale bi baax teey, bés boo ko takkee de ah danga am soxna, nga xam naa ne dana la suturaal. Soo gisee nag ma woo la nii pour waxtaan ceeg yow, bu dee taxaw nga ci la nga doon woote seen diggante bu dëggoo, ñun mag ñi ñu def ci ay jéego takk ko mu mën a sëy si, ndax ma am sax ku may wéttali. Ndax boo gisee waxuma ko ci kanamu Omar, dafa nekk sa rakk, te man kat duma seetaan Omar di la njëkk a jël soxna. Looloo tax ma ne ah, naa la woo waxtaan ak yow ba xam lan moo ci sa xalaat.
Yaay daal, su ma sañoon nga may ba ci kanam tuuti ma xalaataat ci.
Bàyyi ba ci kanam. Yow nga bëgg Bécaye, Bécaye bëgg la, dëkk bi yëpp xam ne yaa ngi nekk ak Bécaye. Ma ne la tey maye, nga ne ma baal ba ci kanam.
Waaw, loolu moom dëgg la yaay.
Waaw.
Bëgg naa Bécaye lool, mais su ma sañoon du yàgg dara, incha Allah dinaa la wax